لي رب البرية البدن.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, rawatina mbokki Touba ak li ko Quincaillerie Touba Darou Minane FRR moo leen indil ay bagages yu bees tàq yu xéewale lu jëm lépp lu jëm ci wàllu bâtiment construction, moo xam ciment la, moo xam béton la, moo xam fer la, ba ci plombier ak électricité, ba ci sax lumière. Da ngaa bëgg importer wala exporter, lépp am na fa. Quincaillerie Touba Darou Minane FRR mi ngi nekk Touba Darou Khoudoss, route de Ndiouga Station Serigne Gueye Seera Assane. Numéro téléphone 77 214 55 59.
Seen émission bi di Néegu Sëy, émission bi nga xamee ni dafa ñëw ngir jàppalante ak yéen ci saafara mboolem jafe-jafe yi nekk ci biir néegu sëy. Ngeen ko am seen àll ci seen bii ñu tuddee Gëstu Xam-Xam TV. Waaye nag seen quincaillerie Touba Darou Minane bu jël frère nekk ci tëli Ndiouga Kébé bi, ci tabla ñaar Baay Faal, jàkkaaru station El Hadji Serigne Gueye. Waxtu bu ne moo leen koy présenté di leen ko may. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mboolem mbokki jullit yi ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci suñu seen télévision bi ñu tuddee Gëstu Xam-Xam TV, ci suñu émission bi ñu tuddee Néegu Sëy, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar, di am mbégte bu baax baax nag ngir ànd ak yéen waxtaan yu mel nii nga xam ne lépp ak fàttalante la, lépp ak labirante la, lépp ak soññante la, waaye nag mu aju ci biir néegu sëy, lépp yi di tegu ci jàngale lislaam. Sëy moomu dafa bokk ci yi nga xamee ni lislaam daf kaa fonk, diglu ko, soññe ci. Képp ku ko man, la gën mooy nga dem defi ko. Waaye nag nit mun na kaa def ba pare, léegi-léegi mu dem ba ci biir ay jafe-jafe am. Bu boobaa nag ñu waxtaan, wax lii saafara jafe-jafe yooyu ak li tax ba jafe-jafe dootu amati, ak lii tax ba ñaar ñi ànd jàmm ak salaam dox seen diggante, ba mawadda ak raxma gi suñu borom wax man caa am. Loolee di ko fàttali waxtu bu ne ak di ko laabirante dafay nekk lu am am solo. Moo tax ñu fas yéene fàttalante ak yéen ci wàllu googee. Mu bëgg a tàmbalee sama waxtaan ci ay aayaat yu néew ci Alxuraan ak ahadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñu borom dafa wax ci téeram bi daal ne: wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum wa azwaajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Dafa bokk ci kéemtaani suñu borom subhaanahu wa taala mooy bind gi mu bindal góor ñi ay soxna, soxna yoo xam ni bu góor gi nekkee ci ay situation, baa mu nekk ci ay jafe-jafe, baa mu nekk ci ay trop sax, baa mu sonn, dina aajowoo nit ku ko dalal, dellusi ko ci société bi. Kooku nag ñi ko mën bëri na, waaye soxna moo ci gën a jege tey moo ci gën a jege. Kon li taskunu ilayha, ñaar ñooñee ànd nag di mottalante, day dimbalante. Borom bi ne ma def ci seen diggante mawadda ak raxma, cofeel gu mat sëkk ba ànd ak yërmande. Léeg-léeg nga dégg olof ne lu bëgg yërëm la. Loolu li wér mbéggal bu fekkente ni wér na, jugee ci xol, boobaa kon ka nga bëgg yërmande képp nga koy ëmbal. Kon laaya jooje soññi bu am solo la ci nit ki war a dem takki soxna, ndax nit ku ci nekk léegi-léegi nga nekk ci ay situation. Nit mutu, wa xuliqa linsaanu da'ifan, doomu aadama dañu kaa bind ci ak matadi. Jafe-jafe yi muy dund nag ak li muy yëg léegi-léegi di mbirum biir moo xam ni du ci mën a waxtaan ak kenn, kenn du ko ci mën a dimbale ku may soxna si ko Yàlla booleel. Kon takk soxna lu am am solo la. Kon diine ji def ki santaane bu baax a baax. Suñu boroom wax ni boo leen dee takk, may naa leen ngeen takk benn ba ñaar ba ñett ba ñeent. Loolu lépp dafay gën a tegtal ne doomu aadama matut, dafay gën a feeñal matadi doomu aadama. Léegi-léegi nit ki mën naa nekk ci ay situation yoo xam ni kenn nit ku ko ci mën a jàppale ba lépp saafara. Bu boobaa kon nag mu am ñaar day gën, ndax nee nañu lu benn man ñaar ko ko dàq. Léegi-léegi ñaar yi xaw a gàtt, boobaa kon ñett gën. Léegi-léegi ñett gàtt, boobaa kon ñeent moom fu mu dugg mën naa saafara lu bëree bëri bëri, ndax dañuy mottalante, kenn ku ci ne la nga manqué xëy na sa morom dina ko am. Moo tax borom bi ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masna Wa sulaasa wa rubaa. Bu fekkente ne nag boo leen yoree ñaar baa ñett baa ñeent, mboolem àq yi war ci seen diggante di ngeen ko matal, te dara lu nur ak jeng baa farfarloo baa tooñ kenn baa jëlkati àq ci kenn du ca am. Boobaa kon may naa leen benn, ñaar, ñett ba ñeent. Kum leer ci yéen nag ni mënut loolu, bu yoree lu ëpp benn, tooñ, jalgati, baa mu jalgati àq ci kenn, baa mu tooñ kenn, boobaa kon fa waaxidatun, yemal ci benn. Kenn du tooñ, parce que tooñ boo ko am na ci nit ñi nga xam ne nii bu ñu yoroon ñett ba ñeent, Yàlla mën na leen dimbale ñuy yamale naka lislaam bëggee, na mu ko diglee, na mu ci soññee, am ci seen, ñu def ci seen kenn lay kàttan. Waaye am na ci nit ñoo xam ne ni leen Yàlla bindee mënuñu lool. Saa bu ñaar taxawee ci seen diggante, faaw ñu am fuñ faree, faaw ñu am fuñ féete, faaw ñu am fuñ jàngee. Lislaam nag bañ ko tooñ kenn ak bañ gi mu bañ tooñ, suñu Borom xaraamal ci boppam tooñ, ne def naa ko mu xaraam ci seen diggante. Moo tax ko mu ne ku mënut ni ma ko diglee, yemal ci benn boo xam ni jeng du ca am, tey danga góorgóorlu matal àq yi war sa diggante ak moom. Suñu Borom waxaat ni: laa tuxarrimu tayyibaati maa axallallaahu lakum. Mboolem lu Yàlla xool ba daganal ko ci yéen, ngal la jël leen jëfandikoo, bu leen ko jéem a xaraamal. Te bokk na ci xéewal yi, bokk na ci yërmande suñu Borom. Borom xam-xam yi gëstu wàllu usul di wax ni liy cosaan ci mbir yi mooy ak dagan, al aslu fil ashyaa'i al ibaaxa. Nga xam ne dañuy wax ni xaraam ñii mbir la moo xam ni amrun taari yi, lu gaar la, nekkul cosaan. Mbir moo gis mu xaraam, mën nañoo wax ni ci cosaan dafa dagan, dafa am lenn lu ci dugg si, lu ci wàll si, loo xam ne si dugg ci loolu moo tax mu xaraam. Yàlla ne lépp loo xam ne si dama kaa daganal ci yéen, na ngeen ko jëfandikoo te yéene cee topp Yàlla ma fay leen ci tiyaaba. Bu leen musa xaraamal loo xam ne dama kaa daganal ci yéen. Mu bokk ci Yàlla daganal ci ñun takk soxna. Kon nit ki heure bu ko mënee te yëg ko, aajowoo ko, ne dem def ko. Bu kenn toog war a mën a takk ba noppi ko takk. Loolu ku ko def da ngay wuuteeg li suñu Borom subhanahu wa taala digle, waaye da ngay wuuteeg ba tey li xadis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci benn xadis daal ne képp koo xam ne dafay bañ takk soxna, nga xam ne yitteem takk soxna jëm ci, dafa bëgg doon nit ku dund mel ne moom képp, saa muy ànd ak kenn koo xam ne dina mottalante moom, ku bañ takk soxna, ku gisul loolu, kooku na nga xam ni wuute na ak sunna. Foofu ku fa nekk wuute na ak sunna. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku wuuteeg sama sunna, manees naa wax ne kon bokkuloo ci man, maanaam bokkoo ci sama xeet. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ni: atiiu llaaha wa atiiu rasul, topp leen Yàlla te topp Yonent bi. Topp Yonent bi nag mooy lam rëddoon nekk ca, ànd ca ak saxaaba yi, ginnaaw bi taabi'oon yi ñëw nekk ca, taabi'u taabi'oon ñëw ba suñuy góonite ji nga nekk ca loolee. Ku wuuteeg loolu nag, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokkuloo ci man, maanaam bokkoo ci sama yoon wi nga xamee ni Alxuraan nee na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Bi nga xamee ne Yonent bi moo gën ci yonent yi, xeet bi ko topp tey, loolu di tawfiix suñu Borom, mooy xeet bi gën ci xeet yi. Waaye nag lu waral loolu? Ndax ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Ñaar moo leen séparé ñeneen ñi ci des, mooy da ngeen di digle lu baax. Lépp loolu gis ne bu ko nit defee mu amal ko njariñ, ngeen fexe ba digal ko ko, ngeen fexe ba laabir ko ngir mu def ko, ndax ad diinu an nasiha. Lépp loo xam ne gis ngeen bu ko nit defee mu jural ko jafe-jafe baa mu yàqal ko, ngeen laabire ko ngir mu bañ kaa def. Mooy tanhawna anil munkar. Ñaar yooyu nag ku ci nekk bokk nga ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Wala boog li fekk mi ngi am ci xeet bi ñuy continuer lu téye dara ji jooju, mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Bu ñu demee nag ba noppee dimbalante ci wàllu googu, boobaa kon demee nañ ñun ñëpp, wala boog ñu yem ak ñëpp ba ñëpp tane. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni: amma wallahi Inni la axshaakum wa atqaakum lillah, walakinni asuumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwaju nisaa, fa man raxiba an sunnati falaysa minni. Yonent bi ne bu dee ragal Yàlla bu mat sëkk, maa leen ko ëppale. Dinaa di woor comme ni ko suñu Borom digle, waaye nag di dog bu waxtu dog jotee. Bu ma waree julli julli, bu ma waree dallu dallu, waaye it di takk ci soxna yi heure ba mu ko waree def. Lii mooy sama yoon. Lii nag ku ca nekk bokkoo ci samay nit. Ku gisut lii gis leneen, bokkoo ci nitu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy bokkoo ci aw xeetam. Takk soxna nekk mbir moo xam ni am gi mu am solo tax na ñu jëlee ay xew-xew yu bàyyi ko ca mboolem saxaaba yu baax ya, yoo xam ni dafay soññee ci nit ki war a takk soxna. Kenn ngi ne ñu koy wax Saïd ibnu Jubayr, moom moo wax ni Ibnu Abbas moo ko wax ne ko: "Waaw Saïd, ndax denc nga soxna?" Saïd ne ko: "Àddi, man day denc guma." Ibnu Abbas ne ko: "Demal nga denc soxna, ndax fa inna xayra haasihi umma aktharuha nisaa." Xeet wi ñi ci gën, ñi ci ëpp ay jigéen lañu. Kon demal nga denc soxna, ngam la bul ko man mukk di ko fawee, demal nga def ko. Kenn ngi ne ñu koy wax Abu Abdurahman ibnu Abdi ibnu Yasid, moom moomee ñu jëlee ci moom, mu jëlee ci Abdullah ibnu Mas'ud, mu ne Abdullah ibnu Mas'ud jëm boppam moo waxoon ni bu ma leeroon ni àdduna day tukki tey, ñu ne benn une heure de temps moo tee àdduna tukki, une heure de temps boobu li muy xat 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 xat, dinaa ci jéem a takk soxna. Bu ma gisee jigéen yoo xam ni par na par ànd ak man, ma takk ko. Foofu la yitte ci kaw yow dem ba nga xamee li dox sa digganteeg faatu lu néew néew la, nga ne duma dem mukk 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 du yóbbaale loxoy neen. Ci ma ko mën a waxee célibataire loxoy neen, mu ne kon lu mu xat-xat diggante bi dinaa takk. Kon nit ku ko man bu mu ko fowee, ndax li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Di nga gis ab sëy boo xam ni li suñu Borom wax ni taskunu ilayha, mën ngaa wax ni du ca am. Loolu it bu amee jafe-jafe la. Jafe-jafe bu ci nekk nag, lam yelloon mooy ñu xool la koy saafara, ñu jëm kaa saafara. Di nga gis sëy boo xam ni mawaddatun wa rahma mën na caa manqué. Loolu it jafe-jafe la, yay na ko ñu xool li koy saafara, ñu jëm kaa saafara. Nit ki bëgg a takk soxna, ana ci yan yoon, yan jaaruwaay, yan qualité, yan jikko ci la war a tànnee soxna ba mën a dugg ci li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma? Ba am solo ay noonu. Am na ci jafe-jafe yoo xam ni mi ngi déparé ci njëlbeenu ngoro ga wala ci njëlbeenu tànn ga. Yaa dem dugg ci roq boo xam ni boo fa duggee xam nga ni li taskunu ilayha mënoo bokk ci ña koy am, wa jaala baynakum mawadda wa rahma du mën a am foofu. Loolu nag bu amee, yow yaa juum, ndax yaa tànn ci bërëb boo xam ne waroo faa tànnee, wala boog yaa tànn ci anam goo xamante ni dëppoowut ak anam gi nga war a tànnee. Lislaam nag bàyyiwul dara, lépp jàngal na ko ngir mawadda ak raxma am ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñooy ànd. Am na yoon ñu war dundee, ku ci jaar boo làmbee ba daj la nga daj, faaw mawadda ak raxma am ci diggante boobee. Bu la neexee nga tàmbalee ci xadis bi nga xamee ni jël na ko ci Abi Hurayra, mu jële ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ni nit ki bu dee tànn soxna, du wut jigéen bi mu àndal. Jigéen ñi damuy tànn, mënees na kaa tànn ci benn ci ñeenti mbir yi. Jigéen mënees na kaa tànn ngir alal du ko Yàlla jox, wala ñu tànn ko ngir juddoom bu rafet, wala ngir ab taaram, baa ngir ab diineem. Ñett ngi ni yoo xam ni boo ci tànnee rek, Yàlla mën na laa muccal ba jafe-jafe du am ci biir sëy boobee. Waaye Yàlla mën naa def nga dugg ci biir taskunu ilayha ba noppi wa ja'ala baynakum mawadda wa rahma, nga dund ko bu baax baax baax. Mu mel ne xam naa ni waxtu yi xat na, waaye kon dañuy taxaw ni foofu ba beneen émission ci émission yi di ñëw, ñu continuer waxtaan wi, waaye dugg ci bu baax a baax ci tànnuwaay yi nga xamee ni lislaam digle na ko. Tey wax nañu ku ci tànn di nga am soxna soo xam ni mboolem jafe-jafe bu mën a jëlee ci àll ba, boo ñëwee mu dalal la ba nga fàtte lépp. Waaye di nga mën a am koo xam ni ak mbëggeel bu mat sëkk bu wér dina dox ci seen diggante, Ba noppi lépp nag yërmande ëmb ko. Loolu lépp nag dees na ko jàngale ci yeneen émission yi nga xam ne moo ñëw ci kanam. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci émission bi, ñi nekk ci buumu xarala gi ak a toppatoo mbir mi ba mu yëwan ba ñëpp mën cee jariñu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صحبت لي رب البرية البدن.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, rawatina mbokki Touba ak li ko Quincaillerie Touba Darou Minane FRR moo leen indil ay bagages yu bees tàq yu xéewale lu jëm lépp lu jëm ci wàllu bâtiment construction, moo xam ciment la, moo xam béton la, moo xam fer la, ba ci plombier ak électricité, ba ci sax lumière. Da ngaa bëgg importer wala exporter, lépp am na fa. Quincaillerie Touba Darou Minane FRR mi ngi nekk Touba Darou Khoudoss, route de Ndiouga Station Serigne Gueye, Seera Assane. Numéro téléphone 77 214 55 59.
Seen émission bi di Néegu Sëy, émission bi nga xamee ne dafa ñëw ngir jàppalante ak yéen ci saafara mboolem jafe-jafe yi nekk ci biir néegu sëy. Ngeen ko am seen àll ci seen bi ñu tuddee Gëstu Sa Xam-Xam TV. Waaye nag seen quincaillerie Touba Darou Minane bu Diop Frère nekk ci tëli Ndiouga Kébé bi, ci tabla ñaar Baay Faal, jàkkaaru station El Hadji Serigne Gueye, waxtu bu ne moo leen koy présenté di leen ko may.